Lañ ko gisee. Mais tey li nga xam ne ni moo di parti au pouvoir surtout, ñu ngi taxawandi fi nga xam ne ni moo di seen position, moo di lile di justice moo daal di def liggéeyam. Assemblée nationale dafa rek daal di ñëw taxawandi ci li nga xam ne ni moo di lever mbalaanu kiraayu ab député pour ñu mën ko woo enquête ko.
Waaw, xam nga mbirum Farba. Yow fàttali keroog sax, ba ñu defee émission ëllëg sa woo naa la, am na am yoo xam wax naa la man la.
Bien sûr.
Am na ay tur yoo xam ne dañ ko si déggaat.
Effectivement.
Voilà, parce que dafa nekk man ba may yor dossier bi nga xamante ne moom la ay yor yor di génne ñii. Je te depuis mois d' octobre. Depuis le mois d' octobre man yor naa ay document wu Farba. Xam lu nga xam moom lañ koy commencé di toppee, mais wax dëgg Yàlla, man lu ma yor jéggul sax 129 millions milliards yi ñuy wax. Peut-être nag ñoom à leur niveau am nañ leneen ak yeneen yoo xam man peut-être aw ma ko, ndax qui détient le pouvoir détient l'information. Mais lu ma ci mën a xam rek mooy un rapport, lu ñu naan dafay dalay chargé ak lu lay déchargé. Parce que tey jii bu fekkee que ni CENTIF dañoo soupçonné yenn transaction yi ci compte Farba Senghor, astafurlah, Farba Ngom. Moom xam naa temps yi moom gars yi, xam naa moom temps yi moom sa sant na Yàlla ci problème, parce que gars yi bëri ñu ko man fàtte woon nañ ko sax. Donc ñu gis si ay yenn transaction yoo xamante ne c'est un peu douteux. Lu war mooy woo nit ki wala def sa rapport, yónnee ko mu joxe des explications. Comme moom yàgg nañoo dégg tout le temps danaa man homme d'affaires la, homme d'affaires la. Donc c'est l'occasion ñu mën a xam exactement fonds yi fi muy jugee. Ci loolu ci la ñu xam ni Farba kat am na ay xaalis yi nga xam dafay dugg. Man wax dëgg Yàlla, man am na lu ma ci gis. Loolu c'est un montant de 600 millions yoo xamante ne mi ngi jugee compte Sofico, mooy bu Tahirou Sarr, ñëw ci compte Farba Ngom ci banque am. Mën naa sax joxe turu banque bi, mais jaru ko.
Jaru ko.
Parce que relevé bancaire bu leer. Mais man lu ma ci ñaaw rek mooy pourquoi moom joxuñu ko occasion mu justifié wu kat xaalis ne lii ak lii ak lii ak lii la demee. Sénégal seul laa gis tey jii ñu lay toppee, yow mi ñuy toppee sax ba léegi xamuñu yow lu ñu lay toppee. Waaye nag du ñu bett, parce que bu ñu xool, CENTIF est une autorité administrative sous la tutelle du ministère des Finances. Te ku ne ministère des Finances, gis ministre des Finances, gis ministre bi kan mooy patron, chef gouvernement Ousmane Sonko, seen président Bassirou Diomaye Faye. Donc institution boobu mënut a indépendant. Man bu fekkoon dañ ko def comme OFNAC, au moins di nga xaw a sax ñi kat ñi jàpp seen liggéey ñu ko teg si akula taal, mais dañ naan defal nga def. Je pense que ni tey jii lu waral coow li doon nañ topp Farba, dëgg la, mais Tahirou la gars yi soxla woon.
Tahirou Sarr de Sofico.
Tahirou Sarr ba ñuy dem di dem ci lañ gis na yenn link yu bëri yu muy am ak Farba. Ñu ne ah voilà, léegi nag ñu ngi nii ba benn ñëwul leen jàppale ñaar. Ci la ñu concentré wu nag ci mbir boobu, concentré wu ci depuis mois d' octobre 2024 ci lañ ci nekk. Ñuy dem di gis Ousmane Sonko, bu ngeen fàttali ko, ci la waxee ni sax jamono jooju après juste un mois la mooy élection législative yi, novembre bi.
Ñooy anticiper.
Ci la ne waa ji ci lay gëjee taxaw campagne. Loolu nag peut-être man dama ne ba mu ko waxee, man automatiquement sama xel dama ne kon peut-être Sonko li ma yor yor na ko. Mais loolu ba tey warul tax nga war a mën a taxaw jiitu nag jiitu paaka ci mbar ba taxaw ne kat yow yaay justice. Donte waxoon nga ko sax ci campagne, nga ni yow nañuy jàpp ni ministre de la justice autorité politique la, yow yaay chef am, yow Yàlla ko defal mu def. Boo soxlaa woon Déthié fii nekkul Déthié dama la bëgg a jàpp, dafay woo procureur, procureur woo Déthié jàpp ko. Exactement nag noonu la demee ci mbirum Farba. Mais nag Farba dafa nekk député, mu am fu ñu war a jaar. Déjà procédure boobu nag dañ kaa violé, parce que tey moo tax gis nga maam Abdou Aziz Sy, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Dafa waxoon ne député bés bu ñuy indee mbir ngeen war ko voté, Na ngeen ci xool dëgg bu njëkk seen diggante ak seen suñu borom bu ñu sàkk. Ngeen xool seen diggante ak askan wu leen fi teg. Mais un député, naka lañ lay mën a indi les projets de propos de l'immunité parlementaire deux députés, te yow joxuñu la sax yow lan moo tax ñu koy ñu lan moo tax ñu war ko lever? Te à part Guy Marius Sagna, amul benn député bu taxaw am courage wax loolu. Donc pour man, même lever l'immunité parlementaire, bés bu ñu ko fekkoon dañoo am, on était dans un état de droit indépendant. Kon gëm naa ni bu ñu naan ba Cour suprême lii mën nañ ko annuler, parce que jaarale wuñ ko ci yoon. Document yi nga xamante moom la assemblée waroon jot, jotu ko. Mais nag dañoo nekk malheureusement benn réew moo xam ne ñëpp xam nañu tey exécutif moom mooy moom législatif, moom judiciaire ak législatif, jarul ñuy wax. Donc procédure bi déjà bu ñu jaar nii, c'est pas du tout normal, c'est pas du tout légitime.
Seydina, nekk na loo xam ne nit taxaw ngeen ci bu baax a baax, surtout li nga xam ne moom la commission ad hoc bi daal di def. Mais bu ñu sukkandikoo ba tey ci yenn ñi nga xam ne ni d'ailleurs ay juriste lañ, wante ñeneen ñoo xam ne it seen xam-xam màcc na ci baax a baax li nga xam ne moo di géopolitique, bu ñu jëlee appartenance politique tegee ne ñooñu ne nañ lile di commission ad hoc bi waru leen wax lan moo nekk ci dossier bi, lan lañ koy daal di toppee, surtout koo xam ne ni avocat la, xam bu baax a baax droit, moom maître Aïssata Tall Sall, yeneen i mbir mën na am ci ginnaaw.
Non, mais problème mooy yow lu ñu la war a indil. En tant que président assemblée nationale, moom ci moom moo war a xam ni moom protéger député bi moom la war a njëkk a def, parce que dafa waroon kat man balaa ñu ngeen maa indil lii kat, est-ce que mën naa xam lu ci biir député yiy voté? Xanaa yow booy voté di nga voté loo xam. Yow dañ ñëw ne la lever immunité parlementaire d'accord ngeen yéeg teg jeex na, parce que ndigal bi ci buur ba la jógee. Il faut que tey ñoom ñu xam ne dañoo askan wi leen fi teg, nu ñu falee Diomaye lañ leen fale. Donc ñoom war nañoo war a mën a xam dossier, war nañ leen ko tegal stable, ñu xam ne lii la. Ba ñuy lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, dañ leen indi document keroog Abdou Mbow bu ñu koy rappelé. Ba ñuy lever immunité parlementaire bu Khalifa Sall, dañuy indi dossier, document bi. Ñu ngi koy fàttaliku ak ñeneen ak ñeneen. Pourquoi bu Farba Ngom war a nekk exception? Lan lañ ciy nëbb, alors que ñoom dañoo ñëw taxaw ne dinañ renforcer justice bi, fexe ba justice bi moom boppam? Donc man foofu laay ñaawloo li nga xamante ne moom moo xew ci mbirum ci procédure boobu. Ci deuxième bi mooy gis nga mbirum Farba bi.
Acca.
Dafa nekk benn ndorteel rek buy wane ne ñun suñu justice bi moomul boppam.
Ah bon.
Parce que gis nga CEDEAO dafa wax ni sax nit bu ñu lay topp, ñu lay enquête te sa avocat teewul, dossier boobu loolu mën na niilal dossier, mën na niilal dossier boobu. Tey nag loolu tey bu fekkoon dooy nekk dans un état de droit, kon li nga xamante ne moom moo nekk ci dossier Farba bi ak ci levée immunité parlementaire lii mën na ko niilal. Man je défends pas Farba Ngom, xaw ma ko, musuma ko gis. Man sur les faits li nga xamante ni moom procédure bi moom lay wax. Jël naa jël kooku moom ñu demee ba ci kanamu yoon dinañ ko wax, parce que tamit reddition des comptes moom ñëpp a ci àndoon. Ils sont pas tous nets. Loolu il faut mu leer. Mais lépp looy def rek na nga ko jaarale ci yoon. Faut pas que ñuy créer yeneen victime yoo xam ne dafay indiwaat yeneen Ousmane Sonko. Parce que tey jii man dama ko waxoon ci 2016 ne Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, lii jarul dàq fonction publique. Te tey loolu moo ko may doole tey. Injustice boobu ñu jàpp ni moom lañ teg ci kaw moom la moom moo, parce que Sénégalais bëgguñu ko ñu tooñ, bëgguñu ko ñuy néewal doole. Tey popularité bi Farba Ngom am tey, y a de cela 2 mois wala 3 mois amu ko woon. Peut-être basam c'était juste à Agnam. Mais on parle de lui partout dans le Sénégal.
Effectivement, code de popularité.
Donc ils sont en train de créer beneen homme politique, beneen star ci politique bi. Parce que gis nga keroog la nga koy fàttali, gis nga Macky, Idrissa Seck, élection 2007, il a pris deuxième après Abdoulaye Wade devant PS. Parce que nit ñi jàppoon nañu injustice lañ ko teg ñu Parti démocratique sénégalais ba Abdoulaye Wade jël ko tëj ko. Macky Sall, il a vécu la même chose. Ousmane Sonko a vécu la même chose. Donc ku ndëbin lay sa maam nag, boo gisee lu ñuul da nga war a daw. Te justice bi nañu xam ni waruñu rek di nangu ñu leen la jaarale fi ñu fay jaar. Parce que keroog boo gisee tey réaction wu keroog Le ministre de la justice. Boo ko Abdou Mbow taxawee di Ousmane Diagne di ko dal, boo gisee ñàkk yooyu muy génnee ak comportement, da ngay xam ne kii il n'est même pas à l'aise. Te ñoom nag, ñoom ñoo war a mën a sagal seen bopp. Ñoom ñoo war a mën a taxaw xam ni kat dossier bi dossier la boo xam ne askan yëpp ci la ñuy xaare Sénégal ndax am na justice wala amul justice. Te man gëm naa ni ba tey suñu justice bi mi ngi fi. Wax dëgg Yàlla, man Farba, man ba ma gisee yenn transaction, dama ne kat lii moom naka la mën a amee ci dëkk bu mel ni Sénégal.
Doy na waar en tout cas.
Voilà, mais nag après à lui de prouver, dañ ko jox chance, dañ ko jox chance mu prouver. Nit ki boo ko accusé dara, dañ ko jox ko xool, di ko déglu. Man pour man déglu woon ci rapport boobu lañ ko waroon a yónnee, ñu ko yónnee kat ne ko Farba, ñun lii lañ soupçonné ak lii ak lii, léegi yow la moo ci sa xalaat? Moom mu def rapport nag doog yónnee. Léegi rek gis nga ñaar yooyu nag moom lañ waroon jël yóbbu ko assemblée, waa député yu xool réponse Farba Senghor, Farba Ngom, ndax doy na leen wala doyu leen, xool li ñu koy tuumal ndax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Ñu jël ko présenté ko député kay ñëkk lii kat moo tax comme ñun kat suñu xel xaw naa tey ci réponse Farba Ngom yi, wax dëgg Yàlla nañu fexe ba lever immunité parlementaire am mu mën a wuy yoon ndax mu mën a setal deram, bu paree mu dellu si waat suñu biir. Loolu moo nekkoon procédure bi. Moo tax j'ai bien aimé l'intervention de Aïssata Tall Sall. Parce que gis nga nit dafa am da nga war a am gëm-gëm. Waroo taxaw rek bu ñu la jaaral fii nga jaar fi, bu ñu la woteel voteel lii nga voté ko. Faut pas que tamit duñu doon xeex démb di ko dénoncer, te ñu taxaw di ko ne lii moo fi gën, moo fi baax. Parce que tey ba ñuy lever immunité parlementaire Ousmane Sonko ak bu Khalifa Sall, fii la ñu fekk. Lu nekk dégg nañ ko, lu nekk gis nañ ko fi. Faut pas que nag changer camp rek war a changer gis-gis. Nit ki il faut être constant.
Surtout.
Voilà, te wax dëgg Yàlla leneen li tamit mooy ñu ngi créer ay manifestations yoo xam ne nañu xam rek fu muy commencé waaye xamuñu fu muy yem. Parce que tey li nga xam moom lañ gis, moom lañ gis tey, moom lañ gis Matam démb.
Agnam, oui.
Agnam, man wax dëgg Yàlla tey na sama xel.
Ah bon.
Voilà, parce que dafa nekk, gis nga révolte baaxul. Lépp loo gis ci lu ndaw lay jógee, te gis nga mbir mi mën na indi boddi kent ci wàllum xeet. Su ma koy wax tey mën nañu wax de sax boobu, je veux pas dire ay guerre civile muy di mu nekk mu xaw a exagéré tuuti. Mais tey jii dem nañ ba tey Sénégal tey nekk pël joolaa ñu ngi bëgg a jaxase. Te dara warulu ko lu dul des propos ethnicistes yoo xamante ne daan nañ ko wax bu njëkk di ko artu. Boo waxee ñu naan bàyyi leen li ngeen wax, waa ji wax na dëgg, il a raison, Macky Sall dafa bañ joolaa yi, ñu ko daan taxaw di ko dëggal. Tey c'est les mêmes propos, loolu la tey loolu la ñuy toppee tey li nga xam moom mooy Ousmane Omar Sow. Les gens, ils ont juste repris les propos de Ousmane Sonko d'hier. Donc hier c'était valable, aujourd'hui c'est pas valable, c'est plus valable. Dem bay dugg ci biir kër nit ñi, garder waa kër gi ci biir kër gi, nit ñi di tëdd di xam ci biir kër. Tey ñu ne loolu mooy rupture.
Doy na waar en tout cas.
Où sont la société civile des, je sais pas, ñi nga xam ne dañu ko daan taxaw daal dénoncer lii démb? Ana ñu tey?
Doy na waar.
Ousmane Sonko lu mu fi waxoon Macky Sall amul. Man avant mu ñu kaa fal dafa j'avais dit que ni ma ni tey jii Sénégal moom gannaaw bi Ousmane Sonko Diomaye fal nañ. Jur naa ko Yàlla moom liberté d'expression dootuñu ci tëj kenn. Kenn dootu si waratu seen kaso ndax ñii waxuñu, mënuñu fee wax lu fi nit waxul. Dem bay traiter les juges, les magistrats de dëmm. Macky Sall ak ñoo jël leen lekk leen, Ousmane Sonko jël leen ngeen lekk. Fii la ñu fekk. Macky Sall dinañ ko def ko comme Samuel Doe, dañ ko maanaam jël ko daggat daggat teg ko ci marché bi sàmm. Fii la ñu fekk. Kan moo fi wax tey propos yu gën a rëy yooyu? Te pourtant bu ñu ci waxoon bu njëkk ñu ne woy jaay doole, jaay doole, Sénégal amatul démocratie, ku wax ñu tëj la, ku def li.
Mais mbirum
Léegi ñu wax loolu tey nañ ko waxaat rek.
Mbirum ethnicisme aussi daanaka Seydina, ndax jotul ñu éloigné ko ci langum politique bi? Ndax gis nañ lépp loo xam ne nii mën na ko def, mën na andi ay guerre. Yaa ngi koy wax sànq nga ne doo ci yegg, wante it li ni mel mën na andi guerre civile entre ñaari ethnie.
Mais mën na ko, mais dama ko yaakaarul li réew mu mel ni Sénégal leen, parce que tey ñun Yàlla am na loo xamante ne may nañu ko muy tey suñu kalante yi rek. Même diggante Joola ak Séeréer, Ñu ngi wax ay eggi nekk jamono te donc am na lu bëri loo xamante tey ay racines la yoo xam ne c'est des valeurs. Donc man gëm naa ne te politiciens ñoom ñoo bëgg a saboter le Sénégal. Et malheureusement ñoom ñoo ko waroon def, mais ñoom ñooy nekk di saboter le Sénégal. Parce que bu ñu demee ba tey jii kilifa taxaw toog naan kii dafa dem sax ba bañ ñi nga xam ne ñu am yenn sant joolaa yi, ay Jaata, ay Bodian yu mel noonu, da buggoo joolaa. Pël yi ñëw taxaw fële tamit ne wax dëgg ñun ñoom duñu nangu ku bokk si ñun ñu koy jël di ko sacrifier. Nu joolaay defoon Ousmane Sonko ba protéger ko, ñun tam noonu la ñuy def suñu Farba Senghor, Farba Ngom ba sacrifier ba denc ko. Donc loolu tey mooy dem ba indi mbirum boddi konte ci wàllum xeet.
Effectivement.
Te malheureusement nag, wax dëgg Yàlla, ñu ko fi ñi yaakaar ñoom ñoo defar Sénégal, ñoom ñoo war a defar réew mi. Ñi nga xam ñooñu si ñooñu lañu wekk suñu yaakaar, ñi nga xam suñu ñooñu lañu yàq wekk suñu avenir. Tey ñooñu ñoom ñoo nekk di dooleel loolu. Tey buñ nee ba naan tey ay ba bu ñu nommé gouvernement sax, da ngay dégg ñu ne kat joolaa yi bëri wuñ ci, wala pëli bëri wuñ ci, wala waa région sangam jigi bëri wuñ ci, wala waa région sangam bëri wuñ ci. Dëkk boo xam dañ ne un peuple, un but, une foi. Ñun sax ñun suñu devise sax dañ ko gëmul. Kon faut pas que ñuy nangu. Dama ko daan wax des fois suñu mbokk journaliste yi, ma ni leen jamono nekk nañ si situation yu métti yoo xamante ne waroo leen nangu politicien.